Ndax xam nga ni am na lu Yàlla def ci yow loo xam ne boo ko teeloon a xam ba jëfandikoo ko ni nga ko war a jëfandikoo, kon bu yàgg tekk nga ci àdduna? Oui, ku nekk ci ñun ak foo mën a nekk, koo mën a doon, yax bu rëy boo mën a juddoo, am na lu Yàlla def ci yow loo xam ne boo ko xamee, xamal ne mooy sa tekki. Benn potentiel la boo xam ne Yàlla def na ko ci ku nekk ci ñun. Moo xam mu nekk potentiel bu nëbbu, bu feeñ, mën na nekk sax ay potentiel yu bari, waaye au moins Yàlla def na ko ci ku nekk ci ñun. Mën na nekk sax loo xam ne chaque jour nga gis ko sa bopp, chaque jour nga def ko, mais yaa ngi ko jàppee peut-être benn défaut boo war a dindi wala benn qualité bu la nit ñi di nawee, mais mosoo xam ne ci lii la la Yàlla di jaare pour nga tekki ci sa àdduna. La plupart ci jeunes yi, surtout gone yi par exemple, boo leen laajee tey jii boo màggee lan nga bëgg a nekk, boo amee sa diplôme bac lan nga bëgg a def, bon, léeg-léeg nga gis ku ne la bëgg naa def médecine, bëgg naa nekk jàngalekat, bëgg naa def architecture, mais ba tey xamuñ lan lañ war a doon. Léeg-léeg nga gis koo xam ne sax danaan la non, enseignant laa bëgg a nekk, nga xëyaat laajaat ko mu ne waykat laa bëgg a nekk, nga xëyaat laajaat ko mu ne footballeur laa bëgg a nekk. Lu tax ba tey gisuñ seen yoon? Lu tax ba tey xamuñ lan lañ war a nekk? Parce que xamaguñ potentiel bi Yàlla def ci ñoom, xamaguñ lan moo nekk ci ñoom li leen war a permettre pour ñu tekki seen àdduna. Peut-être yaa ngi toog naan mais loolu lan la war a doon, lu nekk ci man loo xam ne moom ma war a permettre ma tekki? Mën naa am sax maa ngi koy gis tous les jours, mën naa am sax maa ngi koy dund. Lan la war a doon loolu? Balaa ma laa wax loolu lan la war a doon, xamal ne lii mooy waral que léeg-léeg nga nekk ak nit di jàngandoo ak moom, nga nekk ci même classe, ngeen di xëy di wàcc di àndandoo. Xam nga ne sax dàqulaa jàng, mais saa yu résultat yi génne mu raw la. Li mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ne da ngeen di juddoondoo ci benn koñ, yarandoo, màggandoo, fowandoo, defandoo lépp, mais ngeen dem ba jëmbi jamono mu romb la, rawee la loo xam ne yow sax dalay jaaxal, nga toog naan mais pourtant man ak moom ñoo màggandoo, ah pourtant man ak moom sama xarit la woon, pourtant ñoo defandoo lépp, mais nu mu demee nii? Li mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ne dina jël énergie am bépp, addunaam bépp, mu def ko ci dara, sonn ci, jox ko gëddaam, def ca la mu war a def lépp, mais du ca tekki. Li moo waral léeg-léeg nga gis koo xam ne dina judd, jàng ba mu waree jàng, def li mu war a def lépp comme ni ko société bi laajee, dem ba am ay diplôme, mais liggéey sax du ko am. Li mooy waral léeg-léeg nga gis koo xam ne yaa ko mag foofu ci ay at, mais lim fexe ba taxawal, lim réaliser ci ak dundam, yow xaajoo bay am loolu. Li mooy waral léeg-léeg nga jiitu nit ci benn domaine, kooko ñëw, même si yaa ko mag ci ay at sax, mais lam cay am, lam cay def, yow xaajoo ba koy am. Li mooy waral léeg-léeg nga ànd ak nit di def la même activité, ngeen bokk même activité bi ngeen di def, ëpp la jom, ëpp la fulla, ëpp la fayda, mën naa am sax yaa ko gën a jox gëdd li ngay def, mais moom moo la ci gën a réussir. Bu dee am njaay la, mën nañoo wax ne moo la ci ëpp xaalis. Bu dee am njàng la, comme ni ñu leen ko waxee, moo la ëpp ay résultats. Ak lu ngeen mën a def, moo la ciy jiitu. Lan mooy waral loolu? Peut-être yaa ngi commencé comprendre, mais leeragul ci yow. Dama la jox ay exemple, ay nit yoo xam ne réussir nañ ci domaine bi ñu nekk, nga wax ma lan lañ bokk la ñoom ñëpp. Su ma la waxee Youssou Ndour, Sadio Mané, Thione Niang, Pape Djibril Fall. D'abord ñu tàmbale ci li gën a simple, Youssou Ndour. Youssou Ndour ba mu nekkee gone bi ko ay waajuram di jàngaloo, dafa bañoon ñu dugal ko école, mu lànk ne du jàng. Lan la bëggoon a def? Way. Baayam mënul woon comprendre loolu, ndaxte baayam moom du géwal, yaayam mooy géwal. Baayam mënul woon comprendre man sama doom nekk waykat, parce que man duma géwal. Mais Youssou Ndour way la bëggoon a def. Tey jii mu nekk le roi du mbalax. Sadio Mané, Sadio Mané nekk doomu imam. Xam nga ni doomu imam xalaatul sax ñëw naan papa football laa bëgg a def, imam bi di ko ci bàyyi. Xalaatuñ loolu. Sadio Mané dem bay fàq di daw, mu jaral ko mu daw seen kër pour dem defi football. Tey jii mu bokk ci joueur yi gën a influent ci àdduna bi. Thione Niang nekk gone, Juddoo Sénégal, yaroo Sénégal, jàng fi ba am bac, mais gis ne peut-être chance am nekkul fii, mu dem États-Unis liggéey, dem ba bokk ak Barack Obama table, le président des États-Unis, dem ba bokk fa ñuy jëlee ay décisions yi gën a mag ci réewu États-Unis. Tey ji milliardaire la ci biir réew, ñëwaat Sénégal pour investir. Pape Djibril Fall, moo xam nga nekk gone, moo xam nga nekk mag, waaye ñépp a ko naw. Boo nekkee mag dégg ko, nga ne su ma sañoon sama doom mel ni. Boo nekkee gone déglu ko, nga ne su ma sañoon am xam-xam bi muy waxee, tee gi, dal gi, yar bi. Tey jii mu nekk référence pour la jeunesse, mu nekk koo xam ne ñépp a koy bàyyi xel, te pourtant gone la ba tey. Mën naa am ba tey yaa ngi toog naan mais potentiel bi nekk ci man te tere ma réussir, lan la war a doon, fan la war a nekk ci man? Boo jàngatee parcours ñi ma la tuddal nii, da nga comprendre. Youssou Ndour par exemple, bi ko papaam ne da ngay jàng, mu ne ko du ma jàng, dama bëgg a way. Mën naa am xamu ko woon, waaye ndekete li naroon a def mu tekki tey ji, ndekete ci baat bi la nekkoon. Sadio Mané mi nga xam ne doomu imaam la, li taxoon muy dang-dange di rey boppam, ndekete li ko waroon a yóbbu fii mu agsi ni tey mi ngi woon ci tànk yi football. Bu fekkoon tey ji Youssou Ndour dafa décider non, bëgguma way mais dama bëgg a def football, wala Sadio Mané moom ci jëmam ne non, bëgguma football, dama bëgg a way, mën naa am ñoom ñaar ñëpp doo ci xam kenn. Kanta Thione Niang ak Pape Djibril Fall, mën naa am kenn amu ci woon benn talent bu ñu xam ñoom biñ nekkee gone, waaye xamoon nañ benn affaire, benn affaire muy xamoon nañ ne que àdduna, pour nga am li nga bëgg, foog nga sonn, jaar fu metti, nangoo gëstu, nangoo liggéey, nangoo sonn ci say bëgg-bëgg. Idée bi nekkul ne la réew mi neexul comme Thione Niang, donc demal bitim réew nga liggéey. Déedéet. Lan moo daax nga toog ci sa kanamu nawle, fi nga juddoo, fi nga yaroo, nga tekkee fi, malgré réew mi metti na, jafe-jafe yi bari na, mais nga toog fi rayante ko, ñafante ko ba am li nga bëgg. Nga xam ne àdduna kenn du am li nga bëgg par noflaay, ndax noflaay boo gis jafe-jafe moo ko lal, bànneex boo gis naqara ko jiitu. Yow sax bi ngay judd, sa yaay dafa souffrir pour nga xam bànneexu àdduna. Bi nga juddoo, li nga njëkk a def mooy da nga jooy. Xam nga ne àdduna foog nga rey sa bopp pour dund bànneex ci sa àdduna. Yow rek yaa mën a trouver sa yoonu bopp. Xoolal li nga xam ne moom nga bëgg, xoolal li nga xam ne boo koy def da nga ci sentir sa bopp, sentir ne yow lii yaa ngi dund boo koy def. Xoolal li nga xam ne moom la la Yàlla xiir, loo xam ne ak loo taayal taayal taayal, ku la ci woo nga wuyu ko. Xoolal li nga xam ne saa yuñ ko tuddee rek xel yépp dem ci yow. Loolu mooy waral nga trouver potentiel bi Yàlla def ci yow. Bul jàpp ne mukk ñi réussir dañoo réussir par hasard. Bul jàpp ne mukk ñi tekki dañoo xëy rek tekki, wala dafa am luñ la ëppale, wala dañ laa gën judd, wala dañoo bokk ci yax boo bokkul. Déedéet, sa tekki moo ngi sa loxo te ci yow la dépendre. Yàlla ak maanuteem weesu na foofu. Ku nekk am na lum la defal loo xam ne yow yaa ko war a jëli, rayante ko, def ci li nga war a def, sonn ci, liggéey ko pour àgg fi nga bëgg a àgg. Même buñ la joxoon pouvoir yépp ci àdduna bi, même boo amoon xaalis bépp ci àdduna bi te sonnoo ci sa àdduna, defoo dara, xamal ne pouvoir boobu ak alal jooju du la jariñ dara, ndax Yàlla ki sonn ci boppam ay defal. Lan mooy potentiel bi Yàlla def ci yow?